Te it sama gis neewaana muy nax saay. Te it am na lu ma gis ci réew mi, te bëgg naa ñi nga xamante ne ñoo yor sécurité réew mi ñu def ci taxaw seetlu te gën koo xoolaat bu baax.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey jii yéen a ngi ànd ak seen site bii di Sunugal 24. Sunugal 24 am gan goo xam ne kenn werantewul xam-xamam, doon ndaw, doon doomu soxna. Tey jii ñu fas yéene taataan ay kàddu ak moom saa su ne, comme ni ñu koy defee saa su ne. Balaa ñuy sori loolu, tey jii seen émission Xalima gu ñëw dañ koy bàyyi mu présenté ñi nga xam ne ñoo ñuy teelu fii ci Sunugal 24.net. Bismillah, sëñ bi.
An baqiyati salaf wa qudwati alxalaf faqiri diini walwalad Ahmadu Muhammad Ibnu Habiballah. Asalaamualeykum mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi yépp. Ñu ngi nuyu mboolem foo xamante ne nit mu ngi ñu fay teewloo, moo xam muy ci biir réew wala ci biti réew.
Fan yi la ñu génn jot la jafe woon loolu, lu waraloon jafe jot bi, Cheikh bi?
Ñàkk jot gi moom, wax dëgg Yàlla, da di nit saa bu nit ñi soxlaa jëm ci yow rek ngir nga am jot day jafe. Te nag dañ ciy sant Yàlla, ndax nit moom saa bu nekk rek war nay fexe ba du am jot ba yenn yu baree bari Yàlla mën ko cee musal. Loolu daal ñu ngi ciy sant Yàlla, ndax nit ñi soxla guñ ñu soxla bokk na ci li tax suñu ñàkk jot. Loolu nag ñàkk jot gi moom noonu la tàmbalee woon naka jekk. Wax dëgg Yàlla, nit ñi teel ñoo bàyyi xel ndax yi ñuy def. Nee naa waxtu wu nekk ndeysaan nit ñi mën nañuy wax nit lu ñaaw, mën nañuy def nit lu ñaaw, waaye sëñ Fàllu jëflante nañ ci lii te lam ca warlu woon ak man defu ko moom. Wax dëgg Yàlla, loolu ñu ngi ciy sant Yàlla tabaarakallahu, ndax gisaguñ ñu koy seede. Donc kon li ñuy gën a war rek mooy fexe bay gën a ñàkk jot, nekk ci yittey nit ñi. Jaamuwuñ jenn yittey nit nag, Yàlla suñu borom la ñuy jaamu, waaye li nga xamante ne dañ leen koo tanee ci wàllu xam-xam, ngeen yaakaar nu ci, dañu ciy def lañu ca man lépp, tabaarakallahu.
Tabaarkalla, macha Allah. Mais fi may ñëwee rek mooy sëñ Fallou, sëñ Fallou Kéemaan, ku ko xam xam ne ndongo daara la, doon doomu soxna, bàyyee ko fële ca Touba. Mais lu waral sëñ Fallou bëgg fu ñu naan Casamance? Lan moo waral tey jii sëñ Fallou bëgg fa?
Casamance sama dëkk la. Wax dëgg Yàlla, ma yàgg fay dem. Bu ma fa dee dem sax, da ngay gis seen rajo yeeg yëpp koy yëgle di xamle ne maa ngi ñëw ci réew mi. Nga gis ndaw yi ni ñuy daw see di ñëw ci man, tabaarakallahu, bëgg ma lool ndeysaan. Man su may wax ci ñoom sax damay kontaan, ndax nit bu la xasee am ci yow cofeel ba nga jaral ko lu bari rek. Wallahi lazim, doomi Casamance yi nga xamante ne xam naa leen, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ndax cofeel gi ñu am ci man, man sama bopp damay toog di ci tiit, ndax buñ la gisee rek dootuñ sax doyal ci yow. Wallahi lazim, yoon wi fi mu ne day mel ne xaw naa gàtt ci ñoom, ndax ñu ci bari nañ waroon a jëflante ak nañ waroon a gisante, yaatuwaay gi mayewu ko, ndax boo fa demee xataay gu muy xat ak it niñ lay soxlaandoo ñoom ñëpp moom daal, tabaarakallahu. Waaye na leen seede ne am naa ci yéen cofeel goo xamante ni suñu borom rek moo xam fu mu yam. Wallahi lazim, benn bu ngeen ma bëgg, bëgg naa leen ko fukk, ndax foofu moom sama dëkk la, wax dëgg Yàlla, tabaarakallahu. Waaw, ba tax na gis ngeen bërki démb laa yegg si, tabaarakallahu, noonu la demee.
Ah, mais sërite bi lan la? Sërite bi ndaxte tamit am na li ma fi dee woon loo xam ne ci suuf la nekkoon. Waxoo ma ko ci kaw, waaye man tamit loo lépp loo xam ne lu baax la, defe naa ne du pour man kese, mais askan bi aussi dama leen koy baaxee. Sëñ Fallou, joxal sërite askan bi.
Loolu nañ ko bàyyi ba émission bi jeex, ma baaxee leen ko te Yàlla tax. Kon loo xamante ni wax dëgg Yàlla, tabaarakallahu, moom daal xam-xam nag dafa baaxewul di saa bu ne nga di ko wili pande ba ku ci war a jot jot ci, ku ci warta jot jot ci. Damay bëgg saa su nekk rek ki ma koy seqal ma di ko jox la ma ko war a jox, ka nga xamante ne moo ca des nag lu mu soxla bu ma ci waxtaanee ak man moom, tabaarakallaahu, luñ ci suñ borom taw feexal rek ñu dimbali leen ci, incha Allah.
Fi jamono toll, sëñ Fallou, lii dama ne woon sax jarul ñu ci waxaat, ndaxte nit ñëpp ñoo koy gisal seen bopp boo ci côté wàllum internet bi. Léeg-léeg da ngay gis maanaam nit ñi kenn ku nekk fi nga toog di wane sa bopp ne yow yaa fi man. Maanaam ci wàllum karaama, da ngay gis nit ki di wane maanaam karaama nii, di def ay mbir yoo xam ne dañuy jël mbir moo xamante ne di ci yéemaloo doomu aadama. Wàllum karaama, bëggoon naa nga waxtaan ak askan bi nga xam ne ñoo ñuy suivre fii.
Waaw, xam nga méccam sëriñ moom fi mu ne dafa xaw a doy waar. Lépp loo gis ci àdduna rek day dem ba yàgg mu gis ñu ko rax di ca yàq. Ba ci yalwaan mi ñuy faral di def di ci saraxe.
Da ngay gis ñoo xam ne ab liggéey lañ ko def, dañ ciy bokk natt ak yëpp, saa bu ñu xëyee yalwaane dem di natt def nangam. Méccam sëriñ nag day am ñoo xamante ni xamuñu ko, jànguñu ko, amuñ mbokk yu ci xam. Li ñuy def mooy wutub xaalis dem di fay ay sëriñ ñoo xamante ni ndeysaan xëy na doylu ga war ci ñoom amu ca. Li ngeen yor moo gën a cher alal. Xam-xam bi leen suñ borom di baaxee, wallahi moo gën a cher alal. Léegi nag boobaa kenn ñëw jox la alal rek jënd, ne la jox ma nangam, jox ma secret nangam, jox ma secret nangam. Kooko mooy dem yàq métier mi ëllëg, yàq ko. Moo tax fi mu ne Sénégal daal xaw naa doy waar. Ñaan lu fi, ñaan fi moo gën a naqari sax ñiy ñaanlu. Ndax léegi nit ñi dañ leen a sonal a sonal sonal ba nga xam ne ngir ñuy ñëw ci ki ñuy ñaan sax doyloo ko day jafe, te ñaan dafa laaj doyloo ba pare. Ndax ñaan moom gëm-gëm la soxla. Waaye nag bu dee wàllum karaama, surtout karaamatul ayni yi, bu ma gisee ku koy def, bu ma la nawoon sax.
Jar naa wone? Boo ko amee, est-ce que jar naa wone?
Soxlawul loolu. Ban njariñ la am? Léegi yow li nga xam ne yaa ngi koy wane te ki nga koy wan du ci amul dara lum ciy jàngee, amul dara lum ciy jëlee, du ko jariñ, du ko yokk, du ko arrière. Léegi def gi da ngay posé wu question di laaj lii ban njariñ la am. Yi ma ci xam kenn xamul nu mu toll, waaye benn bu ma ciy jëfandikoo, képp ku may jëflanteel ci internet lay wax, te nga mas maa gis ma def karaama boo xamante ni ci wàllu sama digganteeg yow, may ñaan la, ma di la ñaanal ba pare defal la karaama, dama bëgg ñu wili pandeel ma ko ci internet bi. Du ma ko def, waaye ñi ma ko séqal, ñenn ñi nga xamante ne xam nañ ne lii mën naa ko te maa ngi koy kii, waaye dama jaralul parce que déjà jot gi mayewu ko. Ndax dañ ne lii moo am mujiza ak karaama ak karaamatul ayni. Mujiza yonent moo koy am, karaama walli yu moo koy am, muy nitu Yàlla. Bu fekkee nag karaamatul ayni yi moom, du ma ne ab trian moo koy am, waaye trian moo koy jëfandikoo di ci nax nit ñi, parce que naxekaay képp la. Nañ ko ba te gëm suñu bopp. Ñun mbokki ñaankat yépp, maa ngi leen koy wax, nanu gëm suñu bopp te dimbali nit ñi te Yàlla tax. Sabab yi nga xamante ni mooy dox ci wàllu ñaan, ñu di ca dox ngir jëm Yàlla. Nit ñi sonn nañ de. Chettt, léeg-léeg nit dalay woo, wallahi lazim, yow ci sa bopp sax mën naa wax ba sa xol tooy ndax fi muy jaar fépp. Kon maa ngi ñaanaat suñu mbokk sëriñ si, métier mi nañ ci dugal ak ragal Yàlla, ñun ñëpp gën cee doyluwaat. Ndax nit bu fekkee dara da nga koy jëfandikoo te jëfandikoo woo ko ak sa teeyuk bakkan rek, ngir nga lor ci nit day yomb. Ngir Yàlla nañu defarwaat, jéem a yërëmaat nit ñi nag. Ndax nag ni mu bëree ay truand, noonu la bëree ay boroomi xam-xam. Wallahi alazim, billahi lazi la ilaha gayruhu, dafa bari ñu am xam-xam te mën a ñaan, surtout ci réew mi, tabaarakallahu. Donc ñi nga xamante ni ñu ngi noonu nag, am na ñoo xam nag tabaarakallahu dañoo xaw a tàng loxo ak yu mel noonu. Ndax wax nañ dëgg nag, xam-xam dafa oyoful nag sëñ bi. Xam-xam ci boppam moo laaj ab tabaarakallahu. Nit ñi daal nañ jox gën a jox gëdd xam-xam, ñi nga xamante ni ñooy borom xam-xam yi ñu gën a yërëm nit ñi tamit, waaw.
Ci foofu sax bëgguma la woon dog, mais léeg-léeg da ngay gis ci fi jamono toll, ñu ci bëri, du sama laaj mais laaju askan bi la. Mooy maanaam dañ naan ñoom dem nañ fu bëri maanaam.
Wallaay wallaay.
Ñii rabaleen jàpp.
Wallaay wallaay.
Ñii problème mu àdduna. Mais dañ naan dem nañ fu bëri, jaar nañ fu bëri bëri, mais seen problème mënul faju.
Wallaay.
May laajte nag, di laajteel askan bi, na xam ci ñoom la wala ci ñi nga xam ne ñooy waa maama ni.
Waaw, loolu nag askan wi dañ ci am part de responsabilité, sëriñ si am ko ci. Ndax li tax askan wi am ko ci mooy fi mu ne dañoo toll ci étape boo xamante ni lu ci ëpp ci fi ñuy dem di fa ñaanlu ji, duñ dem ngir gëm-gëm, duñ fa yóbbaale gëm-gëm, waaye dañ fay dem ngir di tester ji ak di essayer ji. Te ñaan soxlawul loolu. Ñaan da nga koy gëm, doyloo ko, te kii ci nekk di la ci ñaanal, bul xalaat mukk bu la ñaanalee ba pare nga ni ah, kii de maa ngi koy jox li, waaye bu ma ñaanalee est-ce que lii. Del xalaat résultat ba nga war a jot toujours, waaye bul di xalaat la nga xamante ni mooy nekk contraire bi, muy safaan. Loolu saa boo koy gëm rek à tout moment, ngir nit ki di ñaanal nit ki mu gëm ko sax day jafe. Mooy waral ngay dégg ñu naan kii kat neexut a jàpp ndax daa gëmut lii, kii jërul nga koy ñaanal ndax gëmut ñaan. Xam nga ñu ngi koy wax, am na dëkk yoo xamante ni lu mel ne tubaab bi léeg-léegi ñu naan mën nañoo jafee jàpp ci wàllu gàllaaj ak yooyu ndax gëmuñ ko. Xam nga loolu moom siiw na ci nuñ ko xamee nii rek. Donc kon nit ki li muy tegtal foofu mooy nit ki li muy saytu saa su nekk mbaa mu koy bëgg rek na ko gëm d'abord. Sëriñ si it ñenn ci ñoom, ndax lépp loo gis ci àdduna dafa laaj ay sabab. Nit ki lay ñaanloo dëgg la, dogal loowu la, daf laa ñaanloo si. Nit ñi tamit ñu ci bari daanaka dogal loo lañ lay bëgg a defloo.
Te ñaan dafa firi boppam. Waaye nag mu ngi mel ne ki jëli ay bagaasam siin, yàpp conteneur am ba mu fees, ñëw andi ko ci réew mi. Ba noppi nag jël magasin bu baax, defar ko ba mu rafet, mu dugal bagage yi, chargé ko ba mu fees. Kooku kat njaay ma dox rek ka ca des fi mu ne. Léegi nag kon sëriñ si loolu moo leen dese, mooy nañuy def sabab yi. Bu laajee génne ay gàtt, ñu génne ko. Lum laaj nañ ko def, def ko ba pare nag ñaanal nit ki ba pare toog nag, comme def na sabab yi ba pare moom, wax dëgg Yàlla dañuy yaakaar mu ànt. Donc nañuy dimbali ñi nga xamante ni ñu ngi ñaanlu ci ñi nga xam ne xamuñ wàllum ñaan, ngir Yàlla nañ génn ci métier mi. Chattt sëñ bi, nit ñi sonn nañ, te ñu ëpp ci ñi ñuy dajeel xamuñ ci lii dara, wallahi alazim. Ñu ci bari ay sunguf yu kenn xamul, ñoom ci seen bopp boo leen laajee lañ lay jox, ñoom xamuñu ko. Doo dem mukk bañ jox la alquran ju leer. Ay sunguf rek ngay gis, sunguf yoo xam ne ñoom ci seen bopp sax xamuñ nu mu tudd, xamuñ garab gi nu mu mel, xamuñ fu mu jóge. Ci taabul yi rek la ñuy dem di ko jënd ji. Nañ dimbali askan wi te Yàlla tax. Te it liñ naan dëgg moom du ay caaxaan. Képp koo gis muy wax dëgg, amaana di nga ko xam. Wallahi gis nga sama sortie boobu ma fi defoon ci wax di dimbali nit rek te Yàlla tax, mooy loolu weesu woon. Nit ñi dañ ma ci doon woo sax di jooy, wallahi lazim, billahi lazi la ilaha gayruhu, di jooy ngir cofeel gu ñu am ci man. Parce que li may wax dafa naturel te dëgg la, te dama koy génne te Yàlla tax. Billahi barki Sëñ Tuuba, li may génne lépp dëgg la ci man. Te bu ma koy génne du ma ci tirise, du ma ci wax dara, ndax li ni mu ñëwee ci man rek laa koy génnee. Moo tax du ma ci tiit, du ma ci ragal, te lépp loo xamante ne wan nañ ma ko tam war a génn, dana génn. Loolu moom tabaarakallah.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Kéemaan, su ma yaboo sax di la wax ne borom karaama yi, waaye borom karaama yi nëbbatu yi, ndaxte lii waaye di fi jaay yëpp, yaa ngi ak moom, toog ak moom, tabarkàlla macha allah.
Tabaarakallah.
Yàlla may la ko.
Tabaarakallah.
Yàlla def la doomu soxna.
Tabaarakallah.
Def la nga doon ndaw.
Tabaarakallah.
Di yëngatu ci wàll li nga xam ne mooy wàllum ñaan Yàlla, di ci def ay preuve.
Tabaarakallah.
Tabarkàlla macha allah.
Tabaarakallah, tabaarakallah.
Ponk bu ñuy dem nii rek mooy ndaw yi fu mu nekk nii, yéen si seen wàll, du ma ne sax, mais sa maam am na loo xam ne bàyyil na leen ko fii, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi liggéeyal ci yoonu sëñ bi, di ci def ay jéego yu am solo. Maanaam fekk nit ki mu doon zéro, ngeen def ci moom ba mu doon 1000. Loolu mooy lu am solo. Ci côté boobu bëggoon naa tuuti nga waxtaan ceeg askan bi nga xam ne ñoom aussi ñoo ñuy bàyyi xel fii.
Bu dee loolu nag, ngir jële nit ci étape bi mu toll, yóbbu ko ci beneen étape, bala nga ko def faaw nag da ngay wàcc ba tolloog moom.
Man li ma jaaxal sax, am na si ñenn ñoo xamante ne dañ naan ma Sëñ Fallou léeg-léeg day jaxasoog ñun ba ci léeg-léeg nga jékki-jékki ko gis ko sax ci biir terrain de football bi. Ah, te loolu bëriwul ñu koy def ñu te ñu doon ay kilifa, doon doomi soxna aussi.
Dóor waar.
Ba ci am na foo xam ne bëgguma fa yegg, mooy maanaam Almadi léeg-léeg Sëñ Fallou dugg fa am jaxasoog nit ñi te doon ndaw aussi. Loolu sax bëggoo woon ma wax ko, mais tamit boo nekkee ci yoon bi di def lu baax aussi, te bëri na ñoo xam ne récupéré nga leen ci.
Fu ma dul dugg amul. Xanaa kay fu ma demagul moo am. Waaye fu ma fas yéenewul a dem, nañ ñaan at yi yokk rek. Li may def nekkul ci ay yére yu ngand, nekkul ci ay bolog yu rëy. Bu timis gi maasee ba ma ndogu ba pare, sama blouson laay sol, takk samay dàll, wàcc jaar nii. Parce que xam naa ne li may def, nit ñi xam nañ ne nekkul ci yére yi may sol. Soxlawul may sol ay yére yu ngand di xëbar xëbar yi di jaar fii kenn xamul. Yooyu dalay sonal te dalay diisal te doo nekk à l'aise. Li ngay def bu dee dëgg, noo mën a solo, nit ñi fuñ la mën a gis danañ la jox sa cër, jox la sa wàccuwaay. Parce que li may def ci xam-xam la tegu. Te it dañ ne boo demee ci dëkk bëgg faa dund dundin wu neex, xoolal na waa dëkk bay dundee nga di ko dundee. Xanaa moon léeg-léegi ñooñu di wax ci wàllu ndeysaan, mooy kii boobu ñu defoon ci sama soppe boobu muy Modou Lo. Ñu ci wax, wallahi bëri na ay bëreem yoo xamante ni maa ngi ci biir stade bi, te am na ci yoo xamante ni danaa demati ci stade bi, ndax melokaan ya ma fay demee mënuñoo xam ne kii mooy Sëñ Fallou Kéemaan. Parce que li nga xamante ni moom laa ciy jublu rek toujours mooy bëgg di xam lan lay mën a wax ak askan wi bu ma toogee ngir man leen a wax lu leen di jariñ. Te loolu ngir nga def ko faaw nga dugg ak ñoom. Tey doo leen wan yaay kan ba tax ñu complexe la ba duñ la mën a jox dara, parce que Sénégal ñun ñëpp a yam. Dañoo gaaw ci complexe, wax dëgg Yàlla, tabaarakallaahu, ñun ñëpp ñoo ci yam. Gis nit rek jàpp ne ah, kii mooy Cheikh Fallou Kéemaan nangam, yee kii de xaaral ma moytu nangam. Déedéet, dee leen waxtaan ak man à l'aise. Léeg-léegi nit message ma ci WhatsApp bi, ndeysaan, jël ci kii bi bërki démb rek am ko ma message ne ma: "Ça va boy?"
Ma ne ko ça va grand, naka mu lépp jàmm? Ah, lu may wàññi?
Wàcce sa bopp.
Lu ma wàññiwu ma dara di booy ba ma wax wàññiwul ci sama xam-xam dara. Tey laa gën a mokkal alxuraan, tey laa gën a xam la ma xam.
Gars yi dañ naan oustaz point zéro wala point deux, xaw ma point quatre, waaye yow dama naan la sëriñ point deux point zéro. Ndaxte da nga boole wàcce sa bopp.
Ah, yooyu.
Boole la xew ci ndaw ñi. Boole aussi xam-xam bi nga xam ne moom la Yàlla may. Waaw, kon nag loolu sañ naa kaa wax.
Nitu Yàlla day am étape boo xamante ne boo fa tolloo dootoo yëg lu dul Yàlla. Man nag du ma nitu Yàlla, nit simple la, waaye am na lu ma gëstu ca xam-xam, ñu xamal ma nitu Yàlla nii. Loolu nag laay baaxeewaat nii, ndax man ab taalibe laa bu bëgg a yegg ca Yàlla rek, doonuma nitu Yàlla.
Mais lu waral wàcce sa bopp ba wàcce sa bopp te fu mu nekk nii dara yeeg yooyu noonu ay mënoon nga ko ñotti comme gars yi ni ñu koy defee.
Alxuraan boobu ko digal. Wax dëgg Yàlla dama koy sol, damay sañse di niroog nit ñi parce que dama nit laa comme lépp.
Waaw, xam naa.
Waaye soxlawu ko daal, wax dëgg Yàlla, ndax dina am foo xamante ni dana ko laaj nga def ko, am foo xamante ni nag du ko laaj, soxlawu ko, parce que nit ñi xam nga xamoo ne ndeysaan am na benn mbokk moo fekkoon Joal. Bi mu yegsee fekk ma maa ngi soloon benn sorte nii ak benn t-shirt, mu yegsi ne ma sëñ bi laa soxla woon. Ma ne ko bu dee sëñ bi nga soxla woon nag mu ngi nii, waaye bu dee yére yi nga soxla mu ngi ci biir, mën naa laa yóbbu ci biir yére yi ñaanal la. Parce que léegi jàpp nañ ne sëriñ sax waroo nekk nit, waroo nekk di solo nii. Man lu ma neex laay sol, lu ma neex laay sol, parce que na fekk mu dëppoog li diine wax rek. Lu dul loolu rek sama yoon nekkatu ci. Parce que li nga xamante ne moom la Yàlla def ci man, defu ko ci yére, defu ko ci nangam ak nangam, ci jëmm ji la ko def. Donc nit munoo fexe fexe daal moom, comme ngir ma tënk rek li nga xamante ne moom laa bëggoon a leeral foofu rek, mooy ndaw ñi jaxasoo na ma ak ñoom, waaye gis naa ne ni ñuy dundee ñenn ci ñoom ngir ñu avancer danañ jafe, ndax du ñu ànd ak seeni nawle ñu ci ëpp ci ñoom. Te it gëm-gëm bi ñuy am dafay xaw a dépasser seen niveau. Li ma leen di yokk di leen ko xamal, benn sëñ Fàllu bu leen mën a def milliardaire amul. Gëm leen seen bopp, ngeen takku liggéey jaamu Yàlla. Li ci des complément la. Boo bëggee toog rek 20,000 yoo am luye ci oto, dem ci boîte, la ca des nga xooli noo ko def, wallahi lazim da nga yàgg ci àll bi te dara lu taxaw doo ko samp. Donc gën leen a ñëwaat, 20,000 lim mën a tàmbali ci liggéey kenn xamul nu mu toll. Te gis naa fi ay ndaw yoo xam ne billahi lazi la ilaha xayruhu, semaine bi yëpp aw 20,000 la ñuy fexe lijjanti ko, taal ko ci samedi ak dimanche mu jeex, ñu dem toogiwaat.
Loolu sa gëstu yaa ma ko doon wax.
Bu baax a baax sëñ.
Nee nga ma am na koo xam ne jaar nga fa ak yenn ndaw yi.
C'est
ba xam ñoom lu ñuy dund.
Waaye yow dóor waar yooyu yëpp, xam nga man wax dëgg Yàlla dama di seen morom te dawuma leen.
Parce que di jégalu tamit aussi ci li ma sax sànni kàddu yooyu.
Déedéet.
Loolu ci suuf nga ma ko doon wax.
Noonu la sax, waaye ndax loolu nekkul loo xamante ni lu ñu kii la, parce que ñoom xam nañ kan mooy sëñ Fallou, xam nañ it li ko Yàlla may lan la. Donc ñi nga xamante ni ñu ngi jëflante ak ñun, li ci ëpp solo mooy résultat yi. Résultat yi nag sante wuñ ko kenn, du suñu ay, du suñu dara de, Yàlla la ñu koy sante, ndax bu ko neexoon lu ñu def mu xëpp ci suuf. Waaye wax dëgg Yàlla mu ngi ñuy dimbali ba lu ñu def rek mu ngi ciy def ay résultats yoo xam nit ñi dañ ciy kontaan, di kontaan ci ñun. Wallahi loolu noonu rek moo ci am solo.
Sëñ Fallou nag foofu dinaa ko xaw a taxaw tuuti. Ba li ngay def ci ndaw ñi nii, ba yaa ngi koy def ci mag ñi, ndaxte mag ñi tamit am na ñu réer.
Man sëñ kii, maa ngi doon dégg bërki démb am benn site boo xamante ne dafa duggoon di wax naan gis naa benn sëriñ boo xam ne amagul sax 20 ans, parce que ki mu doon dalal mu ngi bejjaaw ba weex. Waaye wallahi man mag ñi laa ëpp ci ñu may ñaanal ci gone yi. Man li nga xamante ni mooy sama jafe-jafe te mënuma koo muñ mooy borom bejjaaw bu sukk simmi mbaxanaam ma tiim ko. Sëñ bi loolu bu ma ko defee sama yaram day daw, wallahi lazim, billahi lazi la ilaha xayruhu. Moo tax daal doy na war, doy na war, tabarakallah. Te man dañ maa jublu te mënuma ca dara, waaye nag xëy na lu Yàlla dogal la ci man rek. Donc dama koy nangu di ko sante Yàlla bu baax, di ko wax ne wax dëgg Yàlla yan bim ñu yan diis na waaye woyof na, ndaxte wax dëgg Yàlla ñu ngi koy doxal niñ ko war a doxalee, te defuñ ci njuuj njaaj, te raga ñu ngi ciy jàpp ne ñu ngi ciy ànd ak sàmmonte ga ca war, ndax lépp loo xamante ni si ne war na ma waxtu wu nekk yéen a ngi gis ñëw ci kër gi ba fekk ma fi sax yombul. Saa boo xamante ni ñëw ngeen fi, bu fekkee ma nekk Joal, maa ngi ci daral gi, maa ngi ci àll bi, maa ngi ci nangam ak nangam.
Temps yi nag Casamance nga jël nag, man looloo ma jaaxal.
Casamance moom wax dëgg Yàlla.
Te damay woote ñu ci ëpp ñu ne ma sëñ bi mu ngi Casamance.
Casamance moom barabu liggéeyukaay la rek, barabu liggéeyukaay boo xamante ne dañ fay dem di liggéey rek, buñ noppee daal di ñëwaat yeggali suñuy tabaarakallah.
Sëñ bi nag Bawol gee lañ la xamee, Bawol gee lu waral Casamance bi temps yi bëgg nga ko lool.
Moom daal liggéey bi na leen seete ne na ma leen ko waxee woon rek, lu mu laaj dama ko ciy def. Waaye it na leen seete ne dogaluma, suñ borom mooy dogal. Mbokki internet yëpp laa koy wax. Léegi-léegi nit woo ma di ma proposé ay xaalis yu bari naan ma lii da nga ko war a def. Man sama bopp damay wóor ne lii xam naa ne bu ma ko defee suñ borom mën na caa ànd, ndax def naa ko ay yoon yoon suñ borom ànd. Waaye damay préféré sax bàyyi ko mu dem, ndax kooku day mel ne ku lay kar. Ndax ñaan faaw ñu ciy waxante dëgg, di xam le ne Yàlla rek mooy borom mbir yi. Waaye ñu ngi ciy sant Yàlla, ndax mboolem yi ñu ciy def ñu ngi ciy sant. Xool leen seen émission yi, du yéen a ngi dugal ci internet bi, dugg leen ci commentaire yi. Ku ci waxul loo xamante ni donc maanaam xam nga tabaarakallah, dugg leen ci commentaire yi ngeen xool. Yàlla nag suñ borom yokk.
Dañuy faral di wax ne ndaw moom mooy mën a communiquer ak ndaw ñi.
Waaw, tabaarakallah.
Yàlla def na la ko.
Waaw, moo tax daal dama leen di yokk rek sama mbokki ndaw yi. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di ñaanal waxtu wu ne, ndaxte wax dëgg Yàlla samay xarit lañ. Bu ma nekkee Dakar dañuy ñëw ci man, amuñ ci man sago, wax dëgg Yàlla ñu ci bari tabaarakallah. Ku ma ci jaxasool rek doo bëgg di tàqalikoo ak man.
Mais ci ndaw yooyu nag am na lu leen njiitu réew mi digoon nag. Xam kilifa yi loo leen di wax, ñoom ñi nga xam ne léeg-léeg ñu dig ndaw ñi, te léeg-léeg tamit dig boobu day am fu nga xam ne daf fay taggatémbe. Tey jii loo leen di wax?
Li ma leen di wax daal mooy ñu dimbali ñu te Yàlla tax, te xam ne ndaw ñi bari na ci ñu am jom, bari na ci ñoo xam ne wallahi lazim ku leen dimbali ñu dem. Nañ leen dimbali te Yàlla rek tax. Te nag ndaw ñi tamit jéem a gën a góorgóorlu, njiit yi tamit sàmm seeni kàddu, waaye ndaw ñi nañ nekk ci liñ war a nekk ba lu leen ci fekk mu doon dool leen ci ñoom. Waaye buñ toog di xaar, buñ toogee di xaar rek mën nañoo yeex. Ndax njiit yi wax dëgg Yàlla tabaarakallaahu suñu président Macky Sall, ndax man dama di nit koo xamante ni du ma wax lu dul dëgg, ndax xam naa lu ci suñ borom wax ci bàkkaar yu mag yi la bokk, 20 yi nga xamante ni yu mag la ci la bokk. Donc dara jaraluma ko. Waaye man sëñ Fallou personnellement bi ma yegsee Dakar ba jaar ci pont wu Yoff bi jaar ci suuf, wax dëgg Yàlla sama xol dafa sedd dëgg dëgg. Waaye nag li nga xamante ne moom laa koy ñaan bis bu ma teewloo mooy ndaw ñi moom nañ leen dimbali, ndax gis naa ci ñoo am jom, billahi allazi laa ilaaha xayruhu, ñi nga xamante ni ñu ngi nekk ci mbedd yi bañuñ dara, fukk wuñ am ñu ngi xooli luñ ko jëndee ji bagage ngir mu mën a doonu 20. Waaye nag ñi nga xam ne dañoo yaafus nekk ci dëkk bi rek di tërërëri, nañ ci génn te gëm seen bopp, liggéey moo gën ci ñoom. Doon ndaw teewut a ami teraanga, da nga koy gëm rek liggéey te sellal ko, Yàlla barkeel ko képp, amul leneen. Tabaarakallaahu. Moom nag am na lu ma ci bëggoon a yokk.
Ba lu ne sama xel nga, parce que am na li ma tàmbaloon, am na li ma tàmbaloon mooy maanaam tolluwaay réew mi ak sa gis-gis.
Léegi Waaw.
Léeg-léeg da nga ma ci doon wax ay mbir.
Waaw.
Mais tey jii bëggoon naa am fu si kaw, xaw ma na xam.
Tabaarakallah moom daal.
Tey sëñ bi tàngoo tey moom, tey moom daanaka tàngoo.
Moom daal
fan yële ñu génn. Sëñ bi sauvé woon nga ma ba man fi ma toog dama doon sauvé.
Waaw, parce que li ma doon def dama ko doon def te Yàlla tax. Ba pare nit ñi gisee ko na neen loolu sëñ bi daf maa metti.
Waaw, dimbali nit.
So tët tët moo tax jamono def fi lu baax fi mu ne dafa jafe.
Léeg-léeg nga dimbali nit.
Wallahi lazim, wallahi lazim. Léegi nag kon ñi may dimbali ñenn lay nekk, mooy nuñ koy waxatee force de l'ordre lañ koy wala armée. Moom daal mooy ñi nga xamante ne ñooy.
Dama leen ñemewul sëñ bi, ñooñu dama leen.
Tabaarakallah, ñu ci bari samay xarit lañ, ñenn ñi samay mbokki taalibe lañ, wax dëgg Yàlla, ndax ci kër sëñ Touba lañ bokk. Sëñ Touba seexal suñuy maam, ñu ami taalibe ak ñëpp di ànd ak suñuy daayira di dem di yóbbu ci taalibe ay addiya comme ni ko ñëpp di defee. Am ñoo xam ne ci ñun lañ jokk, yaakaar ñu àdduna ak àllaaxira. Donc réew mi kon am nañ ci wàll. Te it sama gis neewaana muy nax saay. Te it am na lu ma gis ci réew mi, te bëgg naa ñi nga xamante ne ñoo yor sécurité réew mi ñu def ci taxaw seetlu te gën koo xoolaat bu baax. Ndax gis naa ci aéroport bi ñu tëj, muy aéroport Blaise Diagne la tudd, bii ci Yoff, gis naa fa loo xamante ne mu ngi fay faral di wàcc, ñu wan ma ko ci samay mbir. Te it lu weex tàll la, te it pëndax la.
Ah.
Falaa cay yam.
Pëndax.
Donc ñi nga xamante ni ñoo yor sécurité bi, maa ngi leen di ñaan ngir jëmmi Yàlla, nañ ci gën a bàyyi xel. Samay wax du nax saay de. Billahi lazi laa ilaaha xayruhu, néewaana lu may loo xamante ni dina ko am bu dee mas na am, te gis naa ko. Kon nag maa ngi leen di ñaan ñu bàyyi ci xel te gën a jël réew mi teg ko ci loo xamante ni dëggu lay doon. Ay waay, nañ jël réew mi tegal ñu ko ci dëgg te Yàlla tax. Seet bis bu génnee dinañ ne sëñ Fallou lii la waxoon. Rafet naa njort ci ne buñ ci jugul teel cee jëfi matuwaay, dinañ ne sëñ Fallou mii waxoon na ko.
Man de dama ragal sa gis.
Ah.
Tabaarakallah. Man nag moom bu dama di koo xamante ni bu ma gisee loo xamante ni dama ko war a wax, wax dëgg Yàlla dama koy wax. Tabaarakallah, ndax du ma bàyyi ba mu lorow, parce que bu boobaa dama ci am responsabilité, parce que gisoon naa ko te baaxee wu ma leen ko. Réew mi it accident yi boo gisee ni mu fi bare, sëñ bi nañ ci jug. Tali yu ci bari baax na, waaye teewul réew maa ngi bari accident ba léegi. Nañ ci jug def ci ay sarax, def ci ay yiñ ci war a def. Bu ko sama doole mate woon du ma ko yeggee mbokk yi, waaye wallaahi nañ ci jàpp def ko. Am nañ, war nañ, sëñ Cheikh waxoon na ko bu yàgg te ba léegi sangaguñ ko, nañ ko sang te Yàlla tax. Tabaarakallaahu.
Kon foofu la ñuy jeexalee rek.
Waaw.
Di la wax sëñ bi looy tàggatoo ak looy dénk askan bi nga xam ne ak jeunesse bi. Ak képp ki nga xam ne tamit yaa ngi ñuy suivre fii ci Sunugal 24.
Waaw.
Loo leen di dénk tey?
Sant bu baax, sant bu baax. Tey ñaan seen site bi waxtu wu ne suñ borom jëmale ko ca kaw a kaw a kaw a kaw. Donc di sant waa bitim réew. Sëñ bi ñooñu bëgg nañ ma te Yàlla tax. Xoola frigo bi, wallaay ñoo ma ko yónnee ay parfum yu bari yu neex yoo xamante ni tabaarakallaahu. So maa ngi leen di sant. Loolu nag xëy na liggéey bu sell bee ko waral, ndax nit ki lu nekk rek yaa koy ji pour man ko am. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi. Donc maa ngi leen di sant ñoom waa bitim réew, ndax ndeysaan ñu ci bari dañuy saalit rek nee nañ gis ku mel ne man xëy na moo leen jafe woon ak yu mel noonu, ndax sëñ bi dañoo sonn nag waa bitim réew, luñ liggéey yemale ko ci ñenn ñi toog ndeysaan. Moo tax na leen gaa yi yërëm daal, wax dëgg Yàlla.
Côté boobu tamit bëggoon naa fa xaw a souligner benn bu ndaw sax. Mooy ñoom tamit ñu ngi jooytu.
Wallaay.
Ne lu ñu leen di nax dafa bëri aussi tamit ci ñi nga xam ne mooy
Léeg-léeg man nag wax dëgg Yàlla xaw ma
Côté boobu luñ ciy jooytu bëri na.
Waaw, man xaw ma nu moom daal doy na waar. Nañ leen yërëm ngir Yàlla. Tey ñoom it ñuy gën a vigilant rek, di gën a xool bu baax a baax, di càmbar daal ba mu mat. Waaye nag buñ xasee ba cee dugg rek na ànd ak kóolute tañ bañ cay ragal. Moom daal yërëm naa leen, ñeewantu naa leen. Wax dëgg Yàlla nag ñi ciy jëflante ak man ci fan yi ñu ngi sant nag, wax dëgg Yàlla, tabaarakallaahu. Ñi nga xamante ni ñu ngi daan jëflante ak man naka jekk, ñu ci bari bu ñuy ñëw ay jàmbat yu mett la ñuy àndal ndeysaan, ci ñoo xamante ni yow sëñ Fallou sax da nga leen daan naw ngir yaakaaree leen xam-xam bu rafet. Waaye buñ la jooytoo ci ñoom ba bàyyi rek ndeysaan, da ngay santaat Yàlla daal yow sëñ Fallou, da ngay santaat bu baax a baax. Bari na ci nag ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, ku mel ne sama mbokk taalibe sëñ Mouhamed Mbaye fii la nekk ci Yoff. Wallahi nit ku sell la, ku bari xam-xam, maa ngi koy nuyu di ko ziara. Tabaarakallaahu, Yàlla na ko suñ borom dolli barke, ndax ku sell la te du naxeet. Man damaa neex wax dëgg Yàlla. Waaw, nekkul na koo xam dafa fës ci média yeeg yooyu, waaye sama xarit la te damaa neex wax dëgg Yàlla. Tabaarakallah.
Jërëjëf sëñ Fallou Kéemaan, borom kéemaan yi. Defe naa jotaay bi ñu leen indiloon tey, defe naa kenn ku nekk gis nga ci sa bopp. Nekkul benn jotaay lu dul xam-xam. Ku ci teelu sa nopp rek, defe naa di nga ci gindeeku. Mbokk yi, ñu fàttali leen numéro yi rek, comme ni ñu koy defee saa su ne. Sëñ Fallou, ku ko soxla mun nga ko woo ci 78 169 71 10. Numéro bi mun nga ko ci woo aussi.
Baaxee woon naa leen beneen numéro sax, waaye man mënumaa yor te numéro yu bari, ko mujj bàyyiwaat rek yor bii. Nañ may woo ci boobu. Li ma bëggoon a fàttali mooy ku may woo na may woo ci guddi gi, bu lu mu gën a guddi rek mu gën a baax ci man, ndax bu dee suba gi wax naa leen ko, ñëw ci kër ga fekk ma fa sax du yomb, ndax maa ngi ci kurti kurti yeeg dugal génn yi yu kenn xamul, tabaarakallaahu. Kon nag guddi gi laay feex mën a toog di jàmmasanteeg nit ñi nag, tabaarakallaahu. Suba gi it mën ngeen may woo, bu ma yii saa mën nay tombeeg ma feex moom daal, tabaarakallaahu. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaamullah.
Sëñ Fallou, li ñuy cërale woon ci waxtu daanaka lépp jeex na. Dañ lay gërëm di la sant ci xam-xam bu rafet bi. Nga doon ndaw, doon aussi doon doomu soxna. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñooñu doon suivre fii si Sunugal 24. Di leen dig ci yeneen waxtaan.
Incha Allah.
Naa bii du doon suñu mujjël jotaay.
Déedéet, dem suñu borom Incha Allah, incha Allah, Jërë ngeen jëf.
def gën a yaatal. di la gërëm di la sant. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen
ñi nga xam ne yéen a ñu woon bàyyi woon ak seeni nopp. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen gërëm, di leen sant. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Beneen yoon ak beneen borom xam-xam.
Tabarakallah.